Yàlla mooy organiser lu nekk ci àddina bi. Àddina bi ni mu demee noonu la ni ko Yàlla organiser, def ci ay montagne ci suuf si, def ci ay garab, def ay picc, def lu nekk, def animaux yi. Noonu la Yàlla tamit di organiser nit ba nga xamee ne nit ki tamit bu taxawee ci kaw suuf rek am lu mu tekki. C'est vrai que Pape Malick foofu yëpp jaar na fi, mais dafa li tax ñu wuufale ko ak Serigne Cheikh, loolu du hasard, ndax dafa nekk produit Serigne Cheikh. Yàlla dimbali woon na ko ba nga xam ne mënta wax juróomi baat te tuddul Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na, parce que tout simplement daf ko yar. Te ki nga xamee ne daf la yar, fokk mu am loo xam ne lii dafay da nga koy nampe ci moom, c'est-à-dire que da ngay nekk produit dara, dafay nekk rogaatal ci moom. Loolu la Yàlla defaloon Pape Malick Sy. Damay faral di wax ne soo bëggee wax ci Pape Malick, war waxal ci Serigne Cheikh rek, ndax soo waxee ci Serigne Cheikh dafay refléter waat la personnalité de Pape Malick. Pourquoi? Parce que tout simplement fit wi nekkoon ci Serigne Cheikh ak njàmbaar gi nekkoon ci moom ba mu formé parti politique, moom Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy, attaqué Senghor, def ak moom élection, gagné ko ba noppi, affronté lu baree baree bari ci àddinaam. Pape Malick, même réalité boobu moo nekk ci moom, ndax bul fàtte ne Pape Malick mi am na ay jamono ñu tëjoon ko ci prison bi ci ay marches yu fi amoon, moom ñoom Landing Savané, ñoom Amath Dansokho, parce que dafa yàgg a nekk nit koo xam ne kii la chose publique, nga xam ne mooy politique bi doxal askan wi tan sellal ko. Pape Malick daf ci yàgg wax, yàgg ci joxe ay conseils. Pape Malick nag moom dafa ne woon sama xarit, ndax koo xam ne kii day jékki-jékki woo la ngeen di kaf mel na ay morom, te mu mag la fuuf, ëpp la xam-xam fuuf, te ëpp la wuloo ko dara. Loolu damay jàpp ne nañ ko ñaanal Yàlla yóbbu ko ci àjjana firdaws, ba noppee tam yóbbuwaat ko ci maamam yooyu nga xamee ne ñu sell lañu. Parce que nag gis nga turandoom, sama turandoo Seydi Hadji Malick, lii am bu mu jaaxal kenn, ndax maamam wooyoon na ko bu yàgg a yàgg ca Zajrul Xulub. Nee na nit ki, Seydi Hadji Malick nee na nit ki léeg-léeg day toll foo xam ne fii day yaakaar ne dafay fàtte fàttelu dee, te xamul ne dee am na waajoo xam ne ji ndaw lay doon, dana taxaw ci sa buntu kër ne la salaamaaleykum, te fokk nga fay ko. Mi ngi ci Zajrul Xulub. Mais ca boppu téere ba, sama turandoo day wax ne: araka nasital mawt wal mawtu mawridun falil kulli min bahril mamati nasibu. Te tax avant muy jiitu loolu dafa njëkk a wax ne, ndax xam nga loolu moom mooy gis naa la ngay fàtte fàtte lu dee, moo xanaa xamoo ne yow dee day géej la goo xam ne gii kenn ku nekk da nga ñëw tànq sa kook naan. Waaye lu jiit Maodo di bind loolu, dafa njëkk a wax ne: hëlli dahru in taaral xuraabu yatiibu wa jaa rasulul mawtu yanubu. Mu ne ndax dund dana neexati boo fekkente ne dema dema nga ba sa bopp bi weex tàll ak bi jaw, ba la nga mënoon mënatuloo ko, te nga xam ne léegi li fi des dong mooy Yàlla yónni ndawam mu rocc ruu gi. Donc kon Pape Malick loolu bàyyi woon na ko xel, xam na ne loolu maamam bind na ko. Te ñun dañoo nekk ci tarixa boo xam ne bii discipline bi moom mooy ci fi nga jokk loolu, lu ñu fa bind rek da ngay dafay nekk nandal ci yow. Donc Pape Malick loolu la ko Yàlla defaloon. Mu doon tamit quelqu'un qui est élégant. Moom dafa nekkoon ku élégant, mënoon a solu, mënoon a wax. Te gis nga ni muy prononcé, noonu la Serigne Cheikh di waxee. Soo waxee asalaamualeykum, da ngay defe ni Serigne Cheikh Tidiane Sy moom moo addu, parce que nag deret tamit dafa fort. Loolu Yàlla defaloon na ko loolu. Et également am na ku mu gis nag mën na laa def moroma. Pape Malick, ku mu gis mën nga koo gàdd yàggal ci mbedd mi, ngeen toog waxtaan et cetera. Donc ouverture d'esprit boobu mu amoon ak te ne woon na Gabon également, intellectualité boobu nekkoon ci esprit moo tax nga xamoon ne da nga koy xool rek xam ne kii Yàlla def na ci moom leer, te wax dëgg Yàlla surtout El Hadj Malick dëgg la. Donc man loolu xam naa ko ci moom. Pape Malick lu baax rek la daan def. Gis nga ay kàddoom, barki démb rek maa ngi ci waxtaan ak directeur général bu Sud FM di Baye Omar Gueye, ñuy waxtaan ci faatu gi ni mu betteeg yu demee noonu. Mu ne ma man li ma jàng ci Pape Malick mooy c'est un modérateur, c'est un sapeur pompier. Moom sapeur pompier la toujours, moom day fay rek, lu baax rek lay wax. Engagement citoyen bi nga xam ne moo nekkoon ci moom moo doon lan wax naa léegi ne il a été emprisonné autant moom ak ñoom Amath Dansokho, ñoom Landing Savané, parce que am na ay marches yu ñu fa doon def. Et que d'ailleurs moom nit nekkoon na nit koo xam ne ki li ma xam ci moom, lu mu dugg dugg na ci, lu mu duggul dugg ci. Donc jeunesse bi dañu war a am référence ci moom: yaru, bari xam-xam, respecté ki nga xamee ne moo la mag, parce que tamit ñi nekkoon ci kanamam yëpp dafa leen respecté woon. Donc ndaw ñi aussi jàngat boobu la ñu war a def ci moom. Et d'ailleurs gis nga bu daan toog ak xalif général des Tidianes, l'actuel xalif di Serigne Babacar Sy, maa ngi koy ziyaara, di ko nuyu bu baax a baax, di yeesal suñu kóllëre ci moom. Da ngay gis ñoom ñaar anecdote yi ñuy def, nga xam ne ñoom ñaar dafa mel ne ay maas lañ, ndax xaritoogu Yàlla doxaloon seen diggante. Xam naa ne ñëpp ñàkk nañ, waaye xalifa bi tamit ñàkk na. Donc conséquemment da ngay xam ne kii nit la koo xam ne kii ku bëggoon dëkkam la, ku bëggoon réewam la, ku bëgg lu baax la. Te lépp lu réew mi di mas a doxal nag, moo xam Mamadou Dia la, moo xam waa Touba la, moo xam waa Layène la, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum yónni na ko fa.
Dafa nekkoon bras droit am, nekkoon loxoom, nekkoon làmmiñam. Moo tax moom expérience, parce que Serigne Cheikh daf ko yàgg yóbbu ni ci kër kilifa diine yi, waa kër Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, waa kër Sëñ Modou Moussa, foo dem ci mouridisme am nañ fa tànk. Gis nga bi ñuy ubbi Masalikul Jinaan, maa ngi fàttaliku ci kaddu xalif général des mourides Serigne Mountakha, mu ne Pape Malick mii nga xam naa ko bu yàgg. Xam nga loolu wax la, mu ne maa ngi nuyu Pape Malick mii di ko ziyaare, nga xam ne maanaam xamante nañ bu yàgg. Kon maanaam kon yàggoon nañoo jëflante, alaqaat yooyu nga xam ne amoon na seen diggante mooy wane ne Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy moo ko defal formation. Moo tax tey jii bi mu demee, c'est vrai que la mort c'est une perte énorme, parce que vide bi muy tax bàyyi moo tax. Mais Pape Malick dafay mel ne dem na, waaye dafa mel ne demul tamit également. Pape Malick mosuma woo te 95% ci lim may wax ñaari fa fenn la koy tënk: sama turando Seydi Hadji Malick képp ak Cheikhul Khalifa. Fenn rek laay gis mu tudd Serigne Cheikh Tidiane tuuti, mooy bu tuddee papaam. Mais lim may wax lépp sama turandoo la koy wax, parce que dafa xam, dafa ne ma: "Yow Maodo, damaa xam bëgg gi nga bëgg Seydi Hadji Malick." Ma ne ko: "Man su ma ko bëggul damay raté, parce que dama koo sopp te gisuma ko." Léegi nag dafa bu xamee bu ma woo nag, li may gën a marqué ci moom, li muy teg ci Alaaji Malick, Seydi Hadji Malick, te léeg-léeg mu wax ma ci loo xam ne ci moom rek laa koy déggee. Am na ci lu mu may wax ci Seydi Hadji Malick yoo xam ne nee na ma Alaaji Malick daanaka sax boo xoolee, comme ni ko Serigne Babacar Sy waxee, li ko Yàlla may ci baatin ak Cheikhul Khalifa, daanaka jànq la boo xam ne bii bu duggagul néegu sëy ko, maanaam exploité wu ko sax ci waxin. Donc par conséquent léppam daf ma marqué woon nag, léppam dafa. Te li ma ci gën a marqué ci moom mooy Pape Malick daaw ma woo mukk avertir ma wala mu ne ma: "Yow de war naa laa woo ngoon wala nangam." Day jékki-jékki rek sama téléphone tonné rek mu ne ma nangam. Beneen bi ci tegu itam, dafa mas a ñëw ci kër gi ma dëkk te xaw ma ne moo nekk ci oto bi, am benn wëlëreem bu mu doon seet foofu, ne oto bi dañ koo tentre woon. Man may dem, ndek moom mi ngi may gis te gisuma. Mu yoon mu wax chauffeur bi: "Wàccel nga jàppal ma ca loxo kële di dem." Ci buntu kër gi laa génne de. Mu ne ma: Soo demee nag, bu ko wax ku lay woo, xëccal ci loxo bi rek, ne ko dafa am kilifa gu ne ci oto bi." Man daal damaa ñëw rek, mu wàccee kii bi rek, téye ci sama bopp bi. Ma ne ko: "Sëriñ bi, yow da nga ma rey rek." Wallaay ndeysaan, loolu lépp doxoon na sama digganteeg moom. Et d'ailleurs daf ma doon bàyyi xel, daf ma doon bàyyi xel bu baax a baax a baax. Man je me demande moi-même pourquoi mu amoon attention boobu ci moom, ci man, parce que man du ma dara, man du ma dara. Mais attention boobu mu amoon ci man daal. Mais nag damaa jàpp ne li ma gàddu turu maamam bi ñu bokk muy Seydi Hadji Malick, damaa jàpp ne loolu rek a ñu boole, waaw.